Bokkoon na ci ñi limoon mandat de dépôt yi nga xam ne am na ko solo na ci moom it.
Sous mandat de dépôt yi bari woon na. Léegi nag yooyu c'est des questions yoo xam ne c'est des questions urgentes yu ñu mën a lu ñu war a gérer pour que ñu mën a féexal tuuti suñu kaso yi.
Jërëjëf Alioune, damay daal des ci yow. Bokk na ci sax ci beneen information bi nga xam ne am nañ ko, muy mbirum Abdou Karim Gueye Xrum Xaax mi nga xamante ne takk der yi jot nañ ko teg loxo. Lu ko waral nag, xëy na di nga ko yër bu baax a baax, jox ñu ko.
Waaw, Abdou Karim Xrum Xax, nitu dëgg moom nag dafa daal di amal ab ñaareelu wala dañ koo jàppaat ñaareel bi yoon bi mooy ñaareel bi yoon. Ma fàttali leen ko, jàpp bu njëkk bi mu ngi teeloon bi nga xamee ne da doon distribuer ay flyers yu mu doon séddale ci mbedd Ndakaaru Njaay. Ci la ko takku deri fekk fa mu ne moom ak ña mu àndal, taxañ leen, daal di leen di yóbbu. Image bi ngeen di gis ni ki tey la dañ koo daal di teg loxo. Lu waral ñu teg ko loxo nag mooy dafa demoon ci police bu centrale doon sàkku rek ci ñu teggi loxo ñi nga xam ne ay handicapé lañ. Gis ngeen ñi ci seen pousse-pousse yi, ñi nga xam ne ay handicapé lañ, ça veut dire ñenn ñi mënuñoo dox. Dafa am ñoo xam ne ministre de l'Intérieur dafa am liggéey bu am solo bu muy amal di raxas li nga xam ne moo di mbedd Ndakaaru yi ci yelwaankat yeeg yi ni mel. Dafa am yenn voies yoo xam ne soo ko dee utiliser dafa yelwaan, code pénal daf koy tere, te loolu ministre de l'Intérieur jot na ko wax ci ba muy njëkk a def déclaration ci ñi nga xam ne dañuy yelwaan, di leen interpeller ci ñu gaaw somme leen ñu quitter les lieux. Loolu nag Abdou Karim dafa naqarlu li tax ñu daal di jël ñi nga xam ne ñoo di handicapé yi, fekk leen fa ñu ne, taxañ leen, dugal leen fi nga xam ne moom moo di ca kaso ba, ca fa nga xam moom moo di ca police centrale, téye leen fa en attendant. Loolu la demoon doon ko naqarlu, bëgg ñu libérer leen, ànd ko ak ñenn ci ay handicapé. Waaye bi mu ñëwee foofu dañ ko faa daal di ci fekk, jël ko yóbbu ko. Ñu ngi ko yóbbu nag, xëy na bàyyiguñ ko waaw wala déet ak lu mën a xew. Nañu jàpp ne Abdou Karim lii mooy raison bi tax ñu daal di koy teg loxo. Ma waxaat ko, bi mooy ñaareel bi yoon ñu fekk ko ci mbedd Ndakaaru yi di ko teg loxo. Donc ñu jàpp ne itam Bilal, ñi nga xam ne ñoom ñoo di handicapé yi, gis naa, dégg naa sànq itam ay boroomi baat yoo xam ne ñu ngi wax ne ministre bi dafa war a jiital waxtaan ba noppi soo ko ñëw ci li nga xam ne moom mooy yenn cëggal guy yi nga xam ne mu ngi koy jël, surtout ci ñi nga xam ne ay handicapé lañ, même si bu fekkee ne jotoon naa àddu ne am na yenn voie publique yoo xam ne ku ñu fa fekk ngay yelwaan, code pénal ci suñuy article yi nga xam ne ñoo ko ëmb ca biir a biir, am na ci foo xam ne dafay tere ku yelwaan ci yenn voies yi, te bu ñu la fa fekkee da ngaa jalgati yoon, da ngaa braver ay interdiction, te su boobaa mën nañ la cee teg loxo ak koo mën a doon, amul la xujj wala seen justice moom ñëpp la bokk yemale. Donc loolu leeraloon na ko. Waaye gars yi daal li ñuy sàkku ci moom Bilal, moom ministre bi, mooy nay jiital waxtaan ni ko Yàlla digale woon yenent bi, wa saawirhum fil amri, del waxtaan ba noppi soog a jëf.
Door a exécuté.
Loolu la koy gars yi di xamal. Donc ñu jàpp ne yii mooy raison yi tax ñu teg loxo kii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax, Bilal.
Jërëjëf. Alors Alioune, ci yow laay des ba tey. Wax nga ko léegi, tey ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci voilà les grandes artères de Dakar di fa yelwaan nag, tey booy xool ñu ci baree bari nekkuñu ci réew mi la ñu juddoo, mais dañu wàll yaan si. Li Wolof di wax rek, ku wàll yaan si sa dëkk dafa tëggul. Est-ce que jàppaloo ne état bi aussi am nañu dëgg ci aussi bu fekkente ne war nañu gën a yanjalaat mbedd Ndakaaru yi? Loolu aussi yaakaar naa ne xel war na ko mën a nangu.
Waa lii nag état yàgg na koo def ci suñuy jamono yi ñu génn. Saa bu xew-xew waree am fii, gisoon nañ ko fi ci aussi yi ñu doon raxasaat mbedd Ndakaaru yi. Gis nañ ko fi itam ci yeneen xew-xew yoo xam ne bu fi masaan di bëgg di am, dañuy raxas mbedd Ndakaaru yi, di déguerpir ñu bare bari, juste pour waajal benn organisation wala benn ndaje bu fi waajal xew. JOJ yi ñu ngi ci jëm. Waaw, est-ce que du Sénégal loolu moo li tax ñu teg pression ñi nga xam ne ñoo di yelwaankat yi, yenn barab yi nga xam ne dafa encombré, ñu fexe ba dindi fa lépp? Donc ministre bi foofu mu ngi fay def liggéey bu am solo. Waaye ñun dañoo tàmm départ gaynde, arrivé muus daf ci am. Maanaam da ngay am départ bu baax en tant que Sénégalais, ne xaaral ma def nangam, mais suivi ba ca war duñ ko ca am benn, duñ ko topp ba mu jeex tàkk, ba mu sës, ba Sénégalais yi mën a adopté loolee nga xam ne moo di rythme boobee ñu daal di jël. Donc ñu jàpp ne ministre bi naam mu ngi ci yoon bu baax, mooy fexe ba yenn lieux yi yelwaan waru faa am. Yenn lieux yi itam marchand ambulant pour mu taxaw fa dafay sax dem ba ci sécurité am da ciy aju, pour mu am sécurité lu jafe lay doon. Marchand ambulant daanaka dafa am yenn lieux yoo xam ne boo fa taxawee di fa def sa di fa jaay, daanaka loolu bokkul ci li ñuy digle. Taxaw ci trottoir, am na yenn trottoir yoo xam ne taxaw fa di jaay.
C'est vraiment interdit, waroo koo def parce que dafa dangereux sax yow ci sa sécurité ak ci sa dund. Leneen li mooy am na yenn yoon yoo xam ne da ngay gis marchand ambulant yi taxaw fa di jaay alors que baaxul. Donc dañu war a am ay lieux yoo xam ne ñoom mën nañ ko cibler, dem dugg foofu, def seen liggéey normal. Donc yelwaankat itam, Bilal, soo ñëwee ci code pénal, comme ni ko ministre bi waxee keroog, dafa am foo xam ne dañu lieu yii moytu leen ko, bu leen fa taxaw, buñ leen fa gis ngeen yelwaan. Yelwaan jamonoy Ablaye Wade terewu ko woon ci yenn lieux yi, moom attaqué woon na fi loolu, demoon na ba ni am na yenn barab yoo xam ne buñ ko fàttee, bu ñu fàtte ni lii ministre bi di def ni Ablaye Wade moo ko fi njëkkee. Daan na wax ni yelwaankat yi terewu ma leen ñu yelwaan, mais dafa am lieu yoo xam ne Waaw, nañ ko réglementé, ñu organiser ko.
Qu'il soit réglementé rek.
Nañu dem ci lieu de culte yi, jàkka yi ak ñi ni mel. Kooku terewuñ la nga yelwaan fa, mën nga faa dugg nga yelwaan. Am na yenn barab yoo xam ne duñ la interdire nga yelwaan fa, mais fu la neex nga fàkk fa toog di yelwaan, parce que yelwaan, bu leen fàtte ni l'islam encouragé wu ko mais terewu ko. Ñaar yëpp daf koo bàyyi noonu rek nga xam ne, waaye bëggul tam mu ëpp. Noonu la ko l'islam encadré. Mooy terewuma kenn mu yelwaan, waaye encouragé wu ma kenn nga yelwaan. Bala ngaa yelwaan yi, seetal ay pexe yoo mën a def.
Liggéey.
Ba pexe yooyu jeex, amatoo ko, ñàkk nga pexe, ñàkk pexe pexe la, mën ngaa dem nga yelwaan, mais def ko ci cadre boo xam ne na am organisation. Loolu ñun ñëpp ñoo ci war a ànd, ñun ñëpp itam ñoo ci war a def. Maintenant nag am na décision yoo xam ne dafay laaj itam nga waxtaan, nga concerté wu, nga def ko ci wàllu diplomatie, mais bul ñëw rek fekk nit ñi fañ ne ngay taxañ di taxañ di taxañ di yóbbu, surtout ay handicapé yoo xam ne ñoom fa ñu toog xëy na Mais handicapé laa itam bu mu tax ma ni damay Abuser ci sama pouvoir, ma ni xaaral ma utiliser yenn voies yi.
Mënuluñ seen bopp dara. Nga bëgg abuser say pouvoir.
Kon kenn ku ci ne am nga ci part de responsabilité boo ci war a doxalee. Donc ministre bi, est-ce que waxtaan na waaw wala déet? Loolu ay question li yu ñu koy laaj. Dafa waroon a toog, jël ay responsabilités am, waxtaan ak ñi jiite handicapé yi fii, ne leen: ah, yéen kat ci askan wi ngeen bokk te dañ leen war a respecter, dañ leen war a jox cër, te constitution bi ci boppam daf leen a protéger. Ni mu leen protéger nag, man xam naa ko. Donc nañu def lii ak lii ak lii, ñun ñëpp ñu àndandoo defar suñu réew, organiser les choses. Comme ñun dañoo nekk pays boo xam ne pays sous-développé la, lu bari mënuñu ko, mais quand même mën nañ koo daal di organiser. Maintenant nag, Abdou Karim Xrum Xax, li mu def nii, ndax dañ koy tere? Foofu la ñuy samp suñu laaj: ndax dañ koy tere ba mu tax ñu mën koo jàpp yóbbu ko? Ndax dañ koy tere? Man laaj bi mooy laaj la. Abdou Karim Gueye, c'est un citoyen sénégalais. Am na droit mu gis ne ñii dañ leen a néewal doole, mu gis ko moom, gis-gisam la, citoyen la, am na ci sañ-sañ mu dem ne ñii laay jàppal tànk, damay dem taxawu leen pour ñu génn. Mais tey gis nañ fi ñoo xam ne dañoo jàpp seeni ñooñ, ñu dem fañ leen jàppe, ñu taxawu fa di xaar ñu libérer seen ñooñ, taxawu fa pour apporter leen seen soutien. Abdou Karim loolu rek la def, je crois. Bu fekkee am na leneen, après nañ ma ko leeralal, mais je crois que ni Abdou Karim Gueye ak i ñooñam dañoo dem juste pour apporter seen soutien ci ñi nga xam ne ñoo di handicapé yi. Est-ce que jaroon na jàpp yóbbu? Peut-être itam dañ koo def juste pour indiwaat ordre foofu noonu, bañ yenn désordre yi dafa am. Peut-être dafa amoon, dafa naroon a dégénérer ak li ci aju. Te boo demee biir centrale, côté boobu li ko wër yëpp foofu, gars yi dañ koo organiser de telle sorte que bëgguñu ku ñëw foofu créer fa benn situation buy tax oto du dem, oto du dikk, nit ñi duñu jàll, kenn du vaquer ci say occupation. Foofu c'est sensible pour ñoom, moo tax xëy na yu bari duñ ko fa nangu. Mais quand même, Abdou Karim Gueye, li mu def, ndax am na ci droit wala amu ci droit? C'est ça ma question. Bu dee am na ci droit, mais y a rien de mal ñu am nuñ doxaleek moom tranquillement, sans pour autant que ñu ci dégg arrestation musclée ak yi ni mel. Su fekkee moom it un agent de police dafa ñëw di wax ak moom tranquillement, mu lànk ne du defee liñ ko wax moom, su boobaa moom it juum na. Donc je pose seulement des questions: am na ci droit wala amu ci droit? Est-ce que bi ñu koy wax dafa ñëw jaay leen doole, jaay leen ne man kat du ma bouger fi ma nekk parce que lii moom ma fi indi, je suis un citoyen comme moom ni ñu ko xamee des fois?
Mais c'est ça, loolu laa la bëggoon wax moom aussi. Dafay mel ni ñànki tàng la nag de. Soos bu ñëw ak kii dem yoonam de.
Mais nag wax dëgg, nit la koo xam ne su ko neexee quand même mu taxaw ne man.
Est-ce que bokkul ci les activistes les plus, voilà, suivis pour le moment?
Bon, xam nga, man moom Abdou Karim moom, bon, ñu bari jàpp ne ñii dañoo jàpp ne Kaar bi da ko fee bàyyi. Ñii jàpp ne mu ngi ci yoon, mu ngi ci dëggam. Donc kenn ku ci nekk ak sa gis-gis. Mais man du ma ànd ak kenn ci ñaar ñii. Man fi may taxaw mooy damay laaj ay question. Bu dee am na droit ci def, mais am na ci droit, dañ ko bàyyi mu def. Bu dee amu ci droit itam, am na lu mu jalgati. Moom citoyen la, xam na ni kenn du jalgati lii ak lii ak lii. Mais ñun ñëpp nañu dellusiwaat, nañu xam suñu bopp, nañu xam ne suñu réew moo jiitu lépp loo gis ci àdduna. Donc nañuy organiser, mais organisation dafay ànd ak waxtaan, dafay ànd ak ñu déggoo, ndax yenn ko ci xëddeen dañuy déggoo bilaal. Su dee nitu àll nga, yenukatu xëddeen bu ñu yenoo te déggoowuñu, walaay xëddeen ko du jug, mbaa dana am ñu daanu ànd ak moom ci suuf te dana am ñu ca gaañu. Donc loolu nag lay ragal mu am ci yenn décisions yi nga xam ne ministre de l'Intérieur mu ngi koy jël, ñi koy contrer itam ñoom it ñu am ko ci seeni décision wala ci seeni réaction ak ñi ni mel. Fekk na ñàkk a waxtaan la, te ñàkk a waxtaan mën na jur ay tooxi doona yoo xam ne ëllëg dañ naan suñu yëgoon jiital waxtaan. Ministre bi del waxtaan, Abdou Karim Xrum Xax demandeel ay information yu gën a wóor, yu gën a leer, ñu jox la. Su ko defee kenn ci yéen ñaar du réer ak sa morom. Donc man loolu rek laa ci am comme jàngat.
Jërëjëf Alioune, wax nga lu am solo. Man aussi peut-être xëy na li ma xalaat ci lu nu mel, wax nga ko léegi. Yàlla dafa wax ci Alxuraan wa yonent bi ne ko wasaawiruhum fil amri. Maanaam Sooy dem di waxtaan ak nit ñi, jiitalal waxtaan, jiitalal communication.
waxtaan.
Yaakaar naa ne tey nous sommes à l'ère de la communication, te yaakaar naa ne ci lépp lu ñu war a mën a def, communication képp moom moo ciy jiitu, waxtaan ak nit ñi. Maintenant bu ñu demee ba déggoowuñ ci communication nag, ah là on peut durcir, parce que tamit ñoom ñoo yor nguur, ñoom ñoo yor état, te xam nañ ne état moom moo yor doole. Donc loolu aussi peut-être ñu koy ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi rek, parce que tey bu fekkente ne ku wax rek ñu jàpp tëj, day mel ni nag tey dafay am looy singili nit ki wala déet. Alors maanaam par rapport ak lu ni mel, arrestation Abdou Karim Xrum Xax, gis nga ko, Aliou indi na ci ay leeral yu yaatoo yaatu. Moom dafa demoon pour jàppale ñi nga xamante ne voilà, bu nekkee mën naa tudd tur bi, ay way laago.